Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen kanaal Nahwu wal I'raab, wala nga ne grammaire arabe. Ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit, Oustaz Abdullahi Ly. Ñu fas yéene eggali nag suñu exercice bu njëkk bi. Bu ngeen xoolee fii lañu yemoon suñu leçon démb bi. Tey nag ñu fas yéene eggali suñu exercice bi, incha Allah rabbi. Lu si desoon ñu daal di ko eggali tey. Bu ngeen xoolee fii dane: kun muaddaban kay takuna mahbuban. Kun muaddaban kay takuna mahbuban. Kun muaddaban mooy na nga nekk ko xamante ne ku yaru, na nga yaru, kay takuna mahbuban, ndax nit ñi sopp la, nit ñi bëgg la. Na nga yaru ndax nit ñi sopp la, nit ñi bëgg la. Loolu mooy kun muaddaban kay takuna mahbuban. Kun muaddaban kay takuna mahbuban. Nekkal ku yaru, nit ñi sopp la, bëgg la. Macha Allah. Kon boo xoolee fii, ana fi'lul mudaari boo xamante ne dafa nasb? Fi'lul mudaari naasib fii dinañ ko fi am, mooy takuuna. Kay takuuna, gis nga, kay takuuna. Boo xoolee takuuna nga wax, kay bi moo si dugg, xarfu naasib la. Nee nañ la xurufu nawaasib arbaa, mooy an, lan, izan, kay. Kon kay bu si duggee da ngay wax kay takuuna. Kon takuuna day nekk fi'lul mudaari mansubun bi kay. Waaw, léegi nag boo ko iraab mooy kun muaddaban kay takuuna mahbuban. Jumla bi boo ko iraab, kun day nekk fi'lul amri, kun day nekk fi'lul amri mutasarrifun min kaana. Nee nañ la kaana min axwaati inna la bokk. Kaana yarfawul ismu wa yansibul xabar. Kaana mun nga wax kaana nekk fi'lul maadi naaqis. Yakuunu day nekk fi'lul mudaari mutasarrifun min kaana. Boo ko defee fi'lul amri nga ne kun, foofu day nekk fi'lul amri mutasarrifun min kaana. Ngeen bàyyi si xel bu baax a baax. Kon fii kun day nekk fi'lul amri mutasarrifun min kaana. Léegi ana ismu kun bi? Ana ismu bi? Wal ismu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Waaw, wa ismuha damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Kun anta muaddaban. Muaddaban moom mooy nekk xabar kun. Muaddaban moom mooy nekk xabar kun bi. Mansubun wa alaamat nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Li mooy iraab kun muaddaban. Gis nga, kun muaddaban, kun qaiman, kun jalisan. Exemple, su ma la waxee kun qaiman, kun qaiman benn la. Kun qaiman boo ko iraab, kun day nekk fiilul amri mutasarrifun min kaana, min kaana naaqisa, yarfawul ismu wa yansibul xabar. Léegi ana ismu bi? Ana ismu bi? Nga ne wasmuhu damirun mustatirun fiihi wujuban taqdiruhu anta. Léegi qaiman nekk xabaru mansubun bil fatxa zahira, comme num ko waxee fii kun muaddaban. Léegi boo ne kay takuuna, gis nga takuuna, kay day nekk xarfu masdarin wa nasbin, kay xarfu masdarin wa nasbin. Léegi takuuna, gis nga, day nekk fiilul mudaari tamit mutasarrifun min kaana. Kaana yakuunu, gis nga, takuunu foofu tamit day nekk fiilul mudaari mutasarrifun min kaana. Waaye nag fii da nga naan fiil mudaari mansubun bi kay wa alaamati nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Léegi takuunu day nekk fiilul mudaari mutasarrifun min kaana. Léegi ana ismuhu? Wasmuhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Mahbuban moom mooy nekk xabar mansubun wa alaamat nasbihi fatxatun zahiratun fi axirihi. Kon boo xoolee jumla bi, fiilul mudaari mansubun bi mooy kay. Gis nga, kay takuuna. Voilà. Beneen bi tamit mu ne yastaxilu l insaanu binnahaari wa yanaamu billeyli. Yastaxilu l insaanu binnahaari wa yanaamu billeyli. Boo koy firi, yastaxilu mooy day liggéey. Yastaxilu dina liggéey. Al insaanu nit day liggéey, binnahaari bëccëg, wa yanaamu mu daal di nelaw noppalu, billeyli si guddi. Nit ki day liggéey bëccëg bi, bu guddee mu noppalu. Loolu mooy yastaxilu l insaanu binnahaari wa yanaamu billeyli. Kon boo xoolee jumla bi, est-ce que am na fi'lul mudaari mansuubun?
Boo xoolee fii amul fi'lul mudaari mansubun, gisoo fi an, gisoo fi lan, gisoo fi izan, gisoo fi kay. Ñeenti xarfu yooyu gisoo ko foofu. Kon fii kon day nekk fi'lul mudaari marfuun. Gis nga yastaxilu dafa rafa, yastaxilu gis nga. Kon yastaxilu day nekk fi'lul mudaari marfuun parce que an duggul, waxoo an yastaxila, waxoo kay yastaxila, waxoo lan yastaxila, waxoo izan yastaxila. Kon ñeenti xaraf yooyu bu ñu ñëwul foofu fi'lul mudaari marfuun ngay wax, fi'lul mudaari marfuun. Kon yastaxilu gis nga yastaxilu mujjantel ba dafa damm, dafa rafa, yastaxilu. Kon boo ko iraab yastaxilu day nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Al insaanu day nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Binnahaari gis nga albaa xarfu jarrin, binnahaari albaa xarfu jarrin, nahaari nekk jaare majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Wa yanaamu alwaaw xarfu atfin, yanaamu macduufun ala alfi'li yastaxilu, naam, wal macduufun ala almarfuun marfuun. Kon yanaamu day nekk fi'l mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Billeyli albaa xarfu jarrin, billeyli nekk jaare majruurun. Kon boo xoolee jumla bi am nañ fi ñaari fi'il mudaari yoo xamante ne an dugg si, lan dugg si, xarfu izan dugg si, xarfu kay dugg si, mooy yastaxilu, yanaamu. Gis nga xarfu an dugg si, xarfu lan dugg si, xarfu izan dugg si, xarfu kay dugg si. Kon bu si duggul foofu danga naan fi'il mudaari marfuun. Beneen misaal bi tamit noonu la, fii mu ne la yajibu alayka an tunazifa asnaanaka kulla yawmin. Yajibu alayka an tunazifa asnaanaka kulla yawmin. Boo koy firi yajibu alayka mooy war na si yow, yajibu alayka war na si yow, an tunazifa nga daa di raxas, nga daa di raxas asnaanaka mooy say bëñi, kulla yawmin chaque jour, mooy nga daal di koy brosse. Waaw, war na si yow chaque jour nga daal di raxas say bëñi, mooy yajibu alayka an tunazifa asnaanaka kulla yawmin. Yajibu alayka an tunazifa asnaanaka kulla yawmin. Fii boo xoolee jumla bi ana fi'il mudaari mansuubun ak fi'il mudaari marfuun, ndax am na fi, ndax am na fi'il mudaari boo xamante ni dafa rafa wala fi'il mudaari boo xamante ni dafa nasba? Waaw, buñ ko seetee ba seet dinañ ko fi am. Bu si njëkk mooy yajibu. Yajibu boo xoolee yajibu fi'il mudaari marfuun la. Fii xarfu an dugg si, xarfu izan dugg si, xarfu kay dugg si, xarfu lan dugg si. Yajibu la wax, kon yajibu day nekk fi'il mudaari marfuun. Ana beneen fi'il mudaari bi? Beneen fi'il mudaari bi mooy tunazifa. Tunazifa gis nga an tunazifa, fii fi'il mudaari mansuubun bi an, gis nga xarfu an moo si dugg, moo tax nga ne tunazifa. Kon boo koy iraab tunazifa day nekk fi'il mudaari mansuubun bi an. Voilà, kon fii am nañ fii ñaari fi'lu mudaari yoo xamante ne benn bi xarfu an dugg na si mooy an tunazifa, beneen bi xarfu dugg si mooy yajibu. Beneen misaal bi mu ne izan yasiha badanaka. Izan yasiha badanaka mooy kon nga am wërgu yaram. Izan yasiha badanaka, loolu de boo ko defee rek nga am wërgu yaram. Loolu nag tajibu bi zalika man qaala, loolu nag yaa ngi koy tontu képp ku wax sa ataadu tabkiir ila nawm. Sa ataadu tabkiira ila nawmi mooy dinaa faral di teel a nelaw, dinaa faral di teel a tëdd. Waaw, loolu su amee ku la wax loolu nga ne ko izan yasiha badanak, kon de sa yaram kon nga am wërgu yaram. Booy teel a tëdd, teel a tëdd nelaw, boo koy def de loolu baax na lool, di nga am wërgu yaram, macha allah. Gis nga léegi izan yasiha badanaka, gis nga izan yasiha, yasiha fil mudaari mansubun bi izan lay nekk. Gis nga yasiha fil mudaari mansubun bi izan lay nekk. Comme nuñ ko waxee, izan day nekk xarfu jawaabin wa jazain wa nasbin. Izan xarfu jawaabin wa jazain wa nasbin. Izan chaque jour day ñëw di pour tontu. Boo waxee dara ba pare nga ne, boo waxee ba pare après ngay tontu. Nit boo waxee dara boo koy tontu da nga naan izan kon de. Gis nga exemple bu mu la jox fii Moo tax mu ne la tujibu bi zalika man qaala, yaa ngi tontoo lii képp ku la wax saataadul tabkiira ila nawmi. Képp ku ñëw si yow mu ne la man dinaa faral di teel a tëdd, boo koy tontu da nga naan izan yasiha badanaka, izan kon de nga am wërgu yaram. Kon izan day nekk xarfu jawaabin wa jazain wa nasbin. Gis nga yasiha, yasiha, loolu moo tax nga wax yasiha parce que izan bi moo tax, izan bi moo tax nga ne yasiha. Izan bi bu si nekkutoon da ngay wax yasihu, mu nekk fi'lul mudaari marfuun. Mais nag izan bi bu si duggee da nga naan yasiha fi'lul mudaari mansuubun bi izan. Wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa badanaka, badana moo nekk maf'ulun bihi mansuubun. Beneen misaal bi tamit mu ne la izan yad'afa basaruhu, izan yad'afa basaruhu. Gis nga tujibu bi zalika man qaala yaqra'u as-sa'idu fi dawi daif. Mu ne izan kon dee yad'ufa basaruhu, kon dee problème mu am problème bët, kon problème bët lay am de. Izan yad'ufa basaruhu, kon problème bët lay am de. Loolu nag tujibu bi zalika, loolu yaa ngi koy tontu man qaala képp ko wax yaqra'u as-sa'idu fi dawi daif. Yaqra'u as-sa'id mooy ku ñuy wax sa'id mu ngi jàng, fi dawi daif mooy si lumière boo xamante ne bu amul doole, waaw, lumière bu leerul. Booy jàng si lumière boo xamante ne leerul, loolu baaxul si bët. Képp ku la wax ne diw mu ngi jàng si lumière bu leerul, wala sa'idu ku ñuy wax sa'idu mu ngi jàng si lumière bu leerul, boo koy tontu da nga naan ko izan yad'ufa basaruhu, kon de bëtam yi am problème. Gis nga boo xoolee yad'ufa fil mudaari mansubun bi izan, yad'ufa fil mudaari mansubun bi izan. Izan bi bu si nekkutoon foofu da nga naan yad'ufu, mu nekk fil mudaari marfuun. Mais izan bi nag bu si duggee foofu da nga naan fil mudaari mansubun bi izan. Comme nuñ ko waxee, izan xarfu jawaabin wa jazain wa nasbin la. Misaal bu mujj bi mu ne la fii, misaal bu mujj bi mu ne la naam, misaal bu mujj mu ne yat'abul insaanu fi sigarihi kay yastariha fi kibarihi. Gis nga yat'abul insaanu fi sigarihi kay yastariha fi kibarihi. Yat'abul insaanu mooy nit day sonn fi sigarihi si ndawam, kay yastariha ndax mu daal di noppalu fi kibarihi si su màggee. Waaw, bu nekkee mag mu noppalu. Loolu mooy yat'abul insaanu fi sigarihi kay yastariha fi kibarihi. Nit dina sonn lool, day sonn si ndawam, ndax lan? Ndax mu bu màggee mu daal di noppalu si màggetaayam. Boo xoolee fii tamit am nañ fi ñaari fi'lul mudaari. Bu si njëkk mooy yat'abu, yat'abu kon fi'lul mudaari marfuun la parce que amul xarfu an, amul xarfu izan, amul xarfu kay. Beneen fi'lul mudaari bi mooy yastariha. Gis nga yastariha, kon yastariha kay dugg na si, kay yastariha, yastariha day nekk fi'lul mudaari mansubun bi kay. Voilà, kon comme nuñ ko waxee, kun mu'addaban kay takuna mahbuban. Gis nga boo xoolee jumla bi am nañ fi fi'lul mudaari boo xamante ne kay dugg na si, mooy takuuna. Kon gis nga takuuna, kon takuuna day nekk fi'lul mudaari mansubun bi kay. Beneen bi yastaxilu insaanu bin nahaari wa yanaamu bil leyli. Boo xoolee fii amul benn fi'lul mudaari boo xamante ne xarfu in an dugg na si, wala xarfu kay, wala xarfu izan. Mooy yastaxilu fil mudaari marfuun. Gis nga wa yanaamu fil mudaari marfuun ngay wax parce que xarfu an ñëwul, xarfu izan ñëwul, xarfu kay ñëwul, xarfu lan ñëwul. Fii tamit noonu la, yajibu alayka an tunazifa asnaanaka kulla yawmin. Gis nga an tunazifa, xarfu an ñëw na moo tax nga ne tunazifa. Yajibu an ñëwul, lan ñëwul, izan ñëwul, moo tax nga ne yajibu. Fii tamit noonu la, izan yasiha badanaka, parce que yasiha fil mudaari mansubun bi izan ngay wax, parce que izan moo tax nga ne yasiha. Kon yasiha day nekk fil mudaari mansubun bi izan. Izan yad'afa basaruhu bi tamit noonu la. Kon suñu exercice bi tey, suñu premier exercice bi fii la jeexee. Bu ñu ñëwaatee nag ñu ñëw si suñu ñaareelu exercice bi incha allah rabbi. Haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.